القرآن، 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 القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi tey, ginnaaw bi ñu sant suñu Boroom tabaraka wa taala, ko jéggulu suñu mbooleem rëcc rëcc, ko ñaan itam mu defal ñu Alquranul Karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam moom suñu Boroom tabaraka wa taala mu julli te sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokk yépp rek, képp koo xamante ne kii suñu vidéo bi jote na la, ñu ngi lay ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal la xayriyat al Quran, rifat al Quran, majd al Quran, karam al Quran, ghina al Quran, zinat al Quran, huda al Quran, nuur al Quran, mu defal la itam shifaa al Quran, defal la itam kull ataat al Quran. Ni ngi noonu. Waaye itam di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, yow mbokk mi di seetaan sama vidéo, suñu Borom tabaraka wa taala defal la itam, dégg nga, qadama sidq, lisaana sidq, mudxala sidq, muxraja sidq, defal la itam maqada sidq. Waaye itam mu defal la fath, defal la itam gufraan, defal la ziyaadatu nicma. Waaye itam nag, dégg nga, mu defal la nasr, defal la itam sakina, defal la itam ziyaadatul iman. Waaye itam suñu Borom tabaraka wa taala defal la itam tawfiq, tamkin, taysir, tasxir, taxsil. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ko doon amal, tudde woon ko Xamal sa téere. Mi ngi noonu. Kon mu mel ne suñu Borom ci mbaaxam dimbali woon nañu nag bañ jotoon ca am li tolloog juróom-ñaari jotaay, ba tey war a nekk suñu juróom-ñetteelu jotaay. Mi ngi noonu. Kon nag bii passé xamale woon nañ la nag ak saar woowu di Suratul Kaafiruun, Suratul Diin, dégg nga, ba mu jeex ila axirihi, comme ni ñu ko gise woon. Di am yaakaar ne nag, dégg nga, takkale gi ñu la takkale moom day dikkee, yaa ngi koy nemmee ko di ko bàyyi xel bu baax ba boo ko mëntoon jàng nga fexe ko mën a jàng, boo ko comprendre nga fexe ko mën a comprendre. Mi ngi noonu ila axiri, dégg nga. Kon tey ñu ñëw xamale la nag, xamale la ak beneen xarit itam nag, dégg nga. Xarit boobu nag, dégg nga, ci kaamil bi boo jógee Fatiha di ñëw, moom mooy nekk de position, mooy nekk 108e saar, 108e suura. Mi ngi noonu, loolay numéro am ci kaamil bi mu ngoog. Kon nag moom mi ngi composé woon ci ñetti aaya, trois versets la composé woon, xalaas. Waaw, moom nag bokk na ci moom nag léegi, maanaam boo tasee ci mbedd mi ku lay wax ni kii moom waa Màkka la, bul weranteeg moom. Boo tasee ku naan la kii waa Madina la, bul weranteeg moom. Mi ngi noonu. Kon borom xam-xam yi dañ dëppoowuñ ci, ñii dañu ne waa Màkka la saar bi sa xarit bi, ñii ne, dégg nga, waa Madina la. Mi ngi noonu. Kon bu ci werante ci mbedd mi, yow nag yaay seet rek foo ko kii rek. Mi ngi noonu, dégg nga. Kon bokk na ci ay turam moom sa xarit bu bees bi mooy nag Suratu Naxar, dañ koy tuddee Suratu Naxar. Bokk na ci ay turam itam nag, dégg nga, Suratul Kawthar. Bokk na ci ay turam suratu Inna Aataynaaka. Bokk na ci ay turam itam suratu Inna Aataynaaka al Kawthar. Mi ngi noonu. Kon kooku Kawthar mii nag, Suratul Kawthar mii wala suratu Inna Aataynaaka, moom mooy sa xarit bu bees bi nga xam ne moom laa lay takkale ak moom day dikkee, nga bàyyi ko xel bu baax a baax ba keroog ngay sàngo suuf. Mi ngi noonu. Kon ci tënk, sa xarit bii kat bokk na ci mbir yi nga xamante ne bi moom la lay bàyyiloo xel. Li mu bëgg ci yow mooy nga xam ni Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku am valeur la ci suñu Borom tabaraka wa taala. Suñu Borom tabaraka wa taala bëggul lenn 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 loo xamante ne lii lu koy stressé la wala lu koy naqari. Mi ngi noonu. Moo tax itam nag, dégg nga, ku julli te sëlmal ci moom, ku julli ci moom benn yoon, Yàlla terale la julli ci yow 10 yoon. Kon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dégg nga, bi nga xamee ne bi doomam yu góor yi faatu nañu, dégg nga, yéefar yi dañoo kontaan. Waaw, yéefar yi dañoo kontaan bi nga xam ne Ibrahim faatu na, dégg nga, ñoom dañoo kontaan parce que ñàkk na Qaasim, ñàkk Abdullah, ñàkk Ibrahim, doomam yu góor yëpp faatu na. Ñu ne nag xalaas, kii nag moom abtar la moom, kii nag moom butira Muhammad. Dégg nga, loolu abtar mooy kat mooy ki nga xamante ne kii, maanaam, dégg nga, ay doomam yu góor yëpp dañoo dee, yor na ay doom, parce que ñu ni bu doomam yu góor yëpp dee, xalaas, léegi aw turam day fay moom, ay turam day fay. Parce que lu tax mu ne bu dee doomi jigéen ñi la, buñ sëyee feneen, dégg nga, doom yañ fay jur, da doom yañ fay am, dégg nga, seen santu keneen la ñu am, waaye duñu am seen santu yaay. Waaye doom yu góor yi nag, bu doon ñu ngi dund, bu ñu amee ay doom, turu Muhammad day continuer, aw santam day continuer ba léegi. Gis nga, ñu koy ñaawale loolu. Yonent bi sallallahu affaire bu xaw ko kii tuuti, dégg nga, nar ko stressé. Borom bi tabaraka wa taala ñëw nag ngir bëgg gi mu ko bëgg, dégg nga, bëggul mu stressé wu, ñu ñëw ngir soulager ko nag, dégg nga, ngir dalal xelam itam, bu ne ko nag: Inna a'taynaaka al kawsar, xalaas, jox nañ la Kawsar. Kawsar genn dex la koo xamante ne gii, dégg nga, biir àjjana la ne, dégg nga, fa la ñuy fekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ëllëg mu ñëw, ñu ñëw fa nag, dégg nga, ndeysaan, ñun ñëpp nag, tabaarkalla, mu ñuy jox ñuy naan. Mi ngi noonu, tabaarkalla, dex goo xam ku ca naan benn yoon dootoo marati. Yàlla nag inna a'taynaaka, jox nañ la loolu, daan koy soulager nag, ndeysaan. A'taynaaka, gis nga, verbe passé la sax, te pourtant fait bi ñëwagut, waaye nag ngir bu dalal xelam ne loolu moom déjà am na moom ba pare moom, xalaas, dégg nga. Mu ne nag, dégg nga, Won lu kon loolu li muy wane mooy considération bi Yàlla am ci moom. Kon yow mi woote woon ne bëgg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon leer na leen loo ko bëgg-bëgg, Yàlla la ko gën a bëgg, mi ngi noonu. Kon yow seetal ñaata yoon ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bis bi. Beneen bi topp mooy limal ma juróomi àq ci àq yi nga xam ne yonent bi am na ko ci yow. Jëlal sa kay nga bind, limal ma juróomi àq ci àq yi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ko ci yow. Yow miy wax ne nabiyeen nga wala nabiyen wala rasulien wala rasulien ak yu kenn xamul ak ila axiri, di woote wa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, seetal ma ba xam, dégg nga, ndax ñaata yoon ngay julli ci moom ci bis bi. Beneen bi topp mooy limal ma juróomi àq ci àq yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga, am na ko ci yow. Kon daal ci tënk mooy saar wii sa xarit bi li mu bëgg mooy nga bàyyi xel baax a baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dayo bi nga xamante ne bi moom la am ci suñu Borom tabaraka wa taala, mi ngi noonu. Kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon nag Yàlla na Yàlla julli ci sëlmalal ñu ci moom, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, boole ñu ci ñi nga xamante ne ñi ëllëg di leen di day tànk jox leen ñu naan ci dex googu. Kon nag tegal foofu sa baaraam ba beneen jotaay. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam. Ila liqaa'in axar insha Allah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alquran ay sunu manhaj, Alquran, Alquran ay sunu dustuur, Alquran.